Kassé suñu fidèle internaute la, di nuyu Maguette Cissé moom aussi ak Sonko rek ak Mahani Fall, di leen béggee bu baax a baax. Clarisse Diatta, maa ngi leen nuyu, sama magu bopp bi, di nuyu Samba Balde, di leen béggee bu baax ak ABWS. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci topp bi nga xam ne yéen a ngi koy topp bi la émission di Topp Ka. Ñu wax ci leneen, moom mooy Caisse des dépôts et consignation renvoie les 30 millions de Sonko, il est pas sur la liste. Moo doon loo xam ni ba léegi waa Pastef ñoom seen xel dalagul, seen xol neexagul, parce que kii di seen mandataire Ngone di Ayib Daffé, fa laa jógee sànq ci caisse de dépôt, ñëw na ba déposé ba joxe caution de 30 millions, génn wax ak presse bi dem. Bi mu demee, chargé de communication wu caisse des dépôts et de consignation génn wax presse bi ne leen Ousmane Sonko dañuy renvoyer caution 30 millions yi mu jox parce que nekkul ci liste bi. Ñu bëri nag foofu ca taskatu xibaar yi noonu foofu ne lu tax ñu bàyyi ba waa ji déposé wax ak presse bi ba dem, ñu doo koy renvoyer chèque am di ko jox ne ko non, duñ ko mën a jël parce que non, bokkoo ci liste bi.
Kon maanaam candidature Amadou Ba dañ ko rejeté.
Bu Sonko, pas Amadou Ba.
Bu kii bu Amadou Ba, bu Sonko, bu kii.
Sonko. Ousmane Sonko.
Bassirou Diomaye.
Ousmane Sonko la.
Waaw, boobu Waaw, caution Sonko la doon indi.
Caution wu Sonko la doon indi moom. Waaw.
Ñu renvoyé ko.
Waaw.
Ah, loolu moom bettul woon kenn sax, parce que li may wax rek, parce que gis nga ni ñu ko jëlee ba tegal ko ndigg sërëx, ba tegal ko teg ko foofu ñu teg noonu, xamoon ne Ousmane Sonko fu mu toll nii ci tànk gàllankoor ko rek la ñuy jëm. Bettul woon kenn, ndax li ñuy wax ci saa su ne, ku sa noom di sëlam ci bu ne doo mës a set. Waaye nag Yàlla mooy kun fayakun. Yàlla mooy buur, Yàlla mooy bummi. Ousmane Sonko bu naree nekk président bu Sénégal, yaakaar naa ne lii di yëpp, yaakaar naa ne day xëy rek mu jeex, parce que Diagne naa dafa toll foo xam ne gis nga Sénégal, li fi nekk yëpp jaay doole la.
Mbacké.
Doole moo mën dëgg. Waaye ku ne xam ne na dëgg mooy mujj. Ndax bu ñu toogee ba instant yii, li nit ñi foogoon yëpp ñu daal di koy jël renvoyé ko, teg ko, jël Ousmane Sonko teg ko place, li bettul woon kenn. Waaye nag Yàlla moo leen ëpp doole. Yàlla moo leen ëpp doole, parce que ñàkk wóolu seen bopp la ak ñàkk gëm seen bopp.
Waaw.
Ndax bu ñu newoon tey Ousmane Sonko bu ko mu ci demal élection, yow yaay perte. Mooy li ñuy bañ rek, mooy li ma wax sànq rek, ñoom seen biir ñi nekk ci système boobu, ñoom ñëpp xam nañ li war a xew, parce que loo xam ne lu ñu waxtaanee la ba jël ko teg ko place. Kon loolu lépp nii xam nañ ko, mais daal dañuy teg lépp rek ci loxo Yàlla. Te Ousmane Sonko bu dee Yàlla da ko fi naree teg mu toog nekk président bu Sénégal, changé li nga xam ne moom moo fi nekk, te lépp lu mu bëgg pour dimbali askan bi moo ko tax a jóg, ndax intérêt personnel taxu ko jóg, kon Yàlla da koy génne ci nattu yi mu nekk. Waaye nag lii nag moom wax bu man dama part bettu ma woon, ndax ku sa noon di sëlam doo set.
D'accord. Jimbori, dàq nañ segu bi nga xam ne Ayib Daffé, Ousmane Sonko ko moo ko yónni woon pour muy dem déposer ko foofee ca caisse des dépôts. Bi mu dugalee 30 millions chèques yi ba pare ba génn wax ak presse bi dem, ci la chargé de communication bu caisse des dépôts génn wax ni finalement dàq ni nañ chèque boobu noonu, mënul dugg, c'est invalable parce que Ousmane Sonko bokkul ci liste yi. Ba léegi sa waajee ngi ci jafe-jafe.
Waaw, xam nga tey benn affaire na nga ko xool Diagne Naar. Habib Daffé ñaata yoon lañ ko dàq foofu?
Waaw.
Ñaata yoon lañ ko dàq?
Bëri na lool.
Bëri na de. Am na wala amut? Du dëgg. Mais xoola ñoom li ñu war a def la ñuy def.
Waaw.
Est-ce que xam nga lool? Diagne Naar, nit tere laa def dara, nit tere la ci boppam moom. Yaa ngi dégg? Ak nga tere sa bopp du benn.
Waaw.
Du dëgg. Xam nga nit tey jii xoola man mii si sama bopp. Tey jii su ma xooloon dara ni Diagne Naar doo ko fi defee. Tey jii mi ngi mel ni ma tere la julli ne la doo fi jullee.
Waaw.
Te Yàlla sant la julli. Bu heure julli jotee, est-ce que amoo droit jéem a julli ba ma tere la ma yanu julli gi?
Waaw.
Loolu la Habib Daffé di def nii.
D'accord.
Parce que xam nga loolu. Ba pare ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xam nga tey bisub layoo yaya dàq. Man nag xam nga lan laa dinaa la jox benn révélation boo xam ne nii dama la koy jox fii. Est-ce que xam nga président Sénégal bii di ñëw ku soxor lay doon?
Bu ay waa ji ba li ngay wax.
Waaw.
Ah waa Jimbori, génn ci yi nga nekk yow.
Waaw.
Nañu juumee noonu ba am président bu soxor.
Waaw.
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 Ñee ñu
Nan lu tax?
Parce que xam nga lu tax muy soxor?
jëflanteeg moom.
Xam nga tey bu ñëwee dina fi àtte lu bari, te bu ko àttee amaana ñi doon wax ni ñële ñii dañoo soxor ñooy wëlbatikuwaat ci man ci moom ne ko jaru ko. Diagne Naar, boo toogee ci dara di àtte sa moroom, kii ñëwaat jàppal ni moo lay àtte. Te xoola àttekat, xoola ma wax la dara, àttekat.
Waaw.
Àttekat boo mën a gis ci àddina, ñetta lay bàyyi fi nga toog, xam nga ko. Da ngay retraité mbaa nga dee mbaa ñu dàq la. Ma ni Habib Daffé fi muy indi affaire bi ñu di ko renvoyer. Projet la bu ñuy bind boo xam ne du fay, du fay. Te ba pare ma wax la benn affaire. Depuis ci Mamadou Dia ba léegi ñu mës a yóbbu tëj leen, kan lañ ci àtte?
Àtte wuñ kenn.
Ana Ousmane Sonko, àtte nañ?
Déedéet.
Ana kii naka Bassirou Diomaye, àtte nañ ko? Ana kan nga dégg ni kii àtte nañ ko?
Kuñ ci jàpp kay da ngay xaar.
Mais damaa wax benn affaire tey, boo nee nit ni dafa def nangam.
Àtte ko.
Léegi pourquoi moom muy toog kaso di continuer te àtte woo ko? Léegi ma wax la benn affaire. Ousmane Sonko àtte nañ ko?
Déedéet.
Parti bi àtte nañ ko ci tasam? Pa àtte nañ ko? Est-ce que àtte nañ candidat am?
Déedéet.
Léegi kon Habib Daffé amul droit yóbbu. Bu àtte bi daanu woon tey, boo ma nee diw dafa dem yóbbu, ma ne la kii day caaxaan, fan la koy yóbbu?
Waaw.
Mais àtte wuñ ko, amul droit yóbbu.
Bien sûr, moom loolu la wax sax.
Waaye jaañnaar, man xaw ma ci politique tous, danga may wax rek ma natt ci samam xel li jaadu. Barki salaatul faati. Xoola xel, xanaa xam loo xel bu mënee àtte dëgg, seet fi dëgg nekk mu àtte ko. Man daal xam nga lu ma bëgg, bu ñu àtte woon Ousmane Sonko, taaj ko teg ko ci kanamu baro bi, àtte ko na ko: Sonko, monsieur Sonko, lii nga def ak lii ak lii moo la teree kii su élection yi. Ñu layoo ay avocat am, d'accord, ñu ne loolu àtte nañ ko, féete na boor, Sonko dafa war a tëdd kaso. Ñu tegaat ne ko: monsieur Sonko, Pastef tas nañ ko ci lii. Ñu àtte loolu, ñun ñii ñëpp xam ne jaadu na, Pastef tas na. Yaa ngi dégg? Mais bu demee dugali ñu lànk. Mais jaañnaar, àtte bi kay nga may wax ba pare doog maa wax bañu dugal gi. Léegi génneel ma àtte bi.
Àtte guñu ko.
Waa léegi amul droit dugal, waxal.
Injustice la dafa mel ni de.
Man daal xam nga lan laay wax, jaañnaar, daax nga ma, xam nga danga maa daax, xam nga boo ma.
Ak lu waral nga bàyyi ko ba déposé ba dem?
Waa kay.
Lu tax bi mu ñëwee déposé ne ko: ah sëñ bi, yow kat nekkoo ci liste bi, delluwaatal?
Waa xaaral ma wax la dara. Xam nga loolu mooy yawat, dañuy yawat. Xaaral ma wax la benn affaire. Xam nga tey su ma doon liggéeyee fii, Bamba daa xam du dëgg. Léegi li ma fi liggéey ci weer wi, su ma ko joxut, est-ce que bàyyi naa? Waxal. Mais bu ma joxee li ma liggéey ci weer wi, yaa ngi dégg, est-ce que bàyyiwu ma? Waxal. Mais nit ki bala nga koo génnee ci dara, jaañ naar, bu dee justice, xam nga tey nee na justice moo tax pour mu dugal xaalis bi. Du justice moo ne justice moo ko mayul pour mu dugal xaalis bi. Waa justice, est-ce que àtte na ko?
Àtteegul.
Ah.
Àtteegul.
Kon kay comme àtteegu ko, jaañ naar am na droit dugal.
D'accord.
Habib Daffé, demal dugal.
D'accord.
Mbaa nga jox ma ko ma dugal ko.
D'accord.
Loolu du laa yow.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu bu baax a baax Suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp.
Waaw. Droit dugal.
Waaw. Jërë ngeen jëf, bég nañ bu baax. Ñu wax leneen ci politique parce que ci kanam tuuti am na direct bu ñuy xaar. Ci yow laa ko bëgg sa jàllalee sax. Yaa doon wax nayam, yaa doon wax sànq sax ngoone laa.